Cheikh Abdoul Ahad tam wax nañu ne guddi gi muy toog xalifa mi ngi ko fekk fii ci kër Sëñ Aliou Fall Mbawar. Ndax ne wax nañu ne dafa ñëw ci bëccëg ne Sëñ Aliou dama soxla nangam, maa am loo xam ne mënoo ko leeral ci télé. Ba mu ko waxee, Sëñ Aliou ne ko waxal sa baay mu gaaw. Mu ne ko sama baay yegsi na. Fi Sëñ Abdou Lahad di daanele, am ndaw lu ñëw indil ko xaalis boo xam ne bu bees la, jox ko ko, ne ko mi ngi jóge dëkk sàngam, réew sàngam, diwa la ko jox. Mu jël enveloppe ba joxaat ko Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ne ko boo ma ko joxee damay bañ mu dem ci leneen, nangam googu mën a sant, kon defal ma ko ci. Sëñ Aliou yónnee Mbàkke Bawol ñu fàggu ci yooya ba loola sotti. Bu mu ñëwee junj na sëriñ bi ne ko waxtu woowu daa war a nekk Sëñ Tuubaa, ndax su ko wax ne ko dama war a yenu yenu bu diis te bëggub teñ. Reer bi nga xam ne moom la doon togg lu ci kër sëriñ bi, sama waaye jur bu jigéen na ko doon togg. Wax na ne bi mu ko yekkee ba ñu war ko indi Sëñ Abdou Lahad, ci lañ ko wax ne ko Sëñ Fallu wàcc na ab liggéey. Xam ne dañoo ëmbul reer booba def ko ci maalu oto Sëñ Abdou Lahad. Looloo taxoon na mu am mook sëriñ bi jenn jëmm lañu woon, duñ ñaar. Li ma doon wax léegi ne la Cheikh bi am na lu mu fàggu woon ci bi mu ko yebal ci école des fils de chef. Tax na Sëñ Abdou Lahad bari na ay lettres yu tubaab yoo xam ne tubaab yi daan nañ ko bind sëriñ bi, sëriñ bi daana ko traduire en arabe, daana ko tënkal ci arab, tënk ko ci wolof. Bari na lettre yoo xam ne arabe la, yoo xam ne sëriñ bi bindoon na ko wala ay kilifa bindoon ko ko, Sëñ Aliou daana ko traduire ci langue tubaab, def ko ci langue tubaab. Ñu wéy ci loolu, wéy ci loolu ba nga xam ne sax sëriñ baa ngi taxawal Daaray Kaamil muy Cheikh Abdou Lahad ci 1974 wala 73. Taxawaay bi mi ngi ko tegoon ci loxo Sëñ Aliou Fall Mbawar, nga xam ne daara yi ko daan bayal yépp da leen a toxal si ñu féete ci liggéeyu daara jooju ba ni mu ko jébbale. Nga xam ne looloot doxoon doon na relation bu rëy boo xam ne doxoon na diggam ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Bari na itam yu bari yoo xam ne bu ci sëriñ bi daan tàbbi daana ci yëgoog sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Bari na liggéey yoo xam ne itam Sëñ Abdou Lahad daana ko teg ci loxoom ci ay liggéey yu yaatoo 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 yaatoo. Ajjuma yooyu mu daan def itam ci Sëñ Fallu, bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee da ko wéyal. Ndog yi lu mel ni liggéeyu ndog yi ak mboolem xeeti liggéey ba ci liggéeyu tabaski. Ndax sëriñ bi mas na ma wax ne am na tabaski goo xam ne dafa yóbbu ay tabaskeem ñu jëbal ko Sëñ Abdou Lahad ba dara desul ci kër gi. Nee na ci ëllëg suñu indi fi menn xar moo xam ne moom la war a tabaski. Nee na biñ ko tëree ba war koo rendi lewatal, fekk sëñ baa ngi yor paaka bi, Sëñ Aliou dafa samp paaka bi ci kanamam, daan ne ngeen ko yëkkati, woo ko ñu wax maam Mbay Saanaar Jóob ba àndal ak sëñ Cheikh ngeen yutal ma ko Sëñ Abdou Lahad. Te boobu menn xar a fi des, te gannaaw jébbale gi la fi ñëw. Wax na ne bi ñu wommetee xar mi wuti Cheikh Abdou Lahad Mbacké, dañoo ñëw fekk Sëñ Abdou Lahad itam ca tabam nga ak baaxam nga ak doon na ko Sëriñ Tuubaa, joxe na la fa nekk ba amutum xar. Daa ni julli ji na ba ñëw, njàng mi yëpp dar ko, waaye xar moom ren ne newul ci kër. Mu yor paakaam jàppandu ci weñi mbaar. Nee na sëñ bi nee na bi mu ñu séenee ne waaw kay seen bàyyi di dégg na ma lagg si leen ndax ma tabaski. Nee na keroog saxaara indi xar mi Sëñ Aliou mujjee tabaski, te gannaaw tàkkusaan la fi ñëw.